Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu ko soxna.
Asalaamaaleykum ami internet NVTV 313, comme niñ leen ko waxee woon rek saa su ne ci seen biir émission Facha Actu, ne woon naa leen lépp luy actualité rek dama leen koy daal di andil biir Nouvelle Vision TV 313 tegal leen ko. Ba tax na tey dama am artiste boo xamante ni du ma wax sax jeune talent, dama naan ndaanaan la, ndax kat def na li nga xamante ni mooy mbëggeel, ñu gis ko ci YouTube bi, xam nga mu neex gars yi lool. Artiste bi nag damay bàyyi mu nuyoo ak askan wi. Bàyyi nuyul ma gars yi.
Waaw Facha, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama fans yi, di nuyu sama staff, di nuyu ñëpp, di nuyu fans Baye Seck yëpp.
Macha allah.
Di la nuyu.
Macha allah, maa ngi lay fay.
Waaw.
Baye, ma bëgg a xam kan mooy Baye Seck ak lu ko dugal ci musique.
Waaw, Baye Seck de benn gone la ku jóge Tiwaawan, jaar naa daara, jàng naa école, génn naa ñëw Dakar jàng métier moom fi indi woon. Mais li naan don bi du dox sama biir yaram, du ma vivre, ma mel ni may vivre topp ma daal sonal ma luj, ma mujj bàyyi lépp lu ma doon def rek dugg si way bi.
Foofu daal nga jaaree rek woy bi dugg, don bi daal moom moo la sonal, vivre loola ba yow nga way.
Waaw, parce que man sama maam jàngkat la woon. Bi jur sama yaay Alaaji Mansour Mbaye. Waaw, ñun famille bi ñu bokk ñii dañuy way. Xam nga ñi ay jàngkat lan.
Macha allah, ñoo ko déggandoo. Bàyyi nga wax ci sa biir yi, wax nga ni sa maam jàngkat la woon. Yow tey nga nekk waykatu mbalax. Lan moo waral loolu? Pour man nit kat day comme don la ci yow, mi ngi vivre loolu la. Léegi yow pour man da nga waroon topp say tànku maam, lan moo tax nga choisir mbalax bi?
Waaw, man de daanaka maa ngi si ñaari côté yépp. Ndax boo ma jàngaloo ma jàng, boo ma parce que famille bi ma bokk la. Waaw, bu dee sama côté papa, sama côté yaay, xam nga famille bi ma bokk la daal. Waaw, ñi famille bi ñi ay jàngkat lan, ñi ay musicien.
Macha allah, ñi ay waykat lañ, ñi ay jàngkat lañ.
Waaw. Waaw.
Macha allah, mu mel ni rek kon don la ci moom, mu wax ko mbokk internet yi dégg ko. Baye tey jii Baye mi ngi def benn clip boo xam ne def na buzz, man dama ko seetaan, moo tax tey ma invité la sama plateau. Ndax fii ndaanaan moo fi toog, kuy como rek doo fi toog. Macha allah, mu def boobu, naka nga dundee succès boobu? Son mbëggeel bi génn, ñëpp xam ko, xam nga site internet yi woo la, ñi di la apprécier, lan naka nga dundee loolu?
Waaw, sant yàlla rek, parce que yaakaar naa ni Baye Seck yàgg naa ramper, mais ñi ñaa ngi koy bàyyi xel ak morceau bi nga xamante ni moo génn. Ah, sant yàlla rek, ak tamit di gërëm fans yi rek. Waaw, parce que Baye Seck ñi koy béggee te gisaguñu ko moo ëpp ñi muy gis.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha allah, kon mu mel ni rek mbiru yàlla la daal.
Waaw, mbir yàlla la.
Mbiru yàlla la daal, amul lenn loo xamante ni tey jaar na fa, maanaam wala nit jàppale la ci son bi wala lan ak lan ak lan. Ci staff nga nekk wala yaa ngi ci studio wala Baye pareegul pour nekk ci studio wala moom am na ñu ko téye daal, am mi ngi ci ay loxo?
Waaw, maa ngi si loxo yu wóor nag. Maa ngi gërëm bu baax staff Baye Seck, ah ñoom Omar Diop borom Pikine, Lamine Gueye borom Parcelles, Sista Kenza, ñoom Cheikh, ñoom Modou, di gërëm bu baax sama ménagère muy Souleymane borom Cité Aline Sow. Maa ngi gërëm ñëpp staff Baye Seck beeg.
Macha allah, ndax Baye mën nañu wax à part son bi mu def muy son mbëggeel, mi ngi ci yeneen projet wala am na ci lu mu nekk ne, wala am na loo xamante ni tamit yaakaar na ni bu génnee dina gën a haut niveau que son mbëggeel bi?
Non, gars yi gisaguñu dara parce que li si kanamay dàq. Parce que moment bi nii ñi ma nekk may nu ma dara. Parce que booy xool sax, waaw, daanaka chaque jour ñu ngi si répétition yeeg affaire yeeg yooyu. Waaw.
Léegi Baye mi ngi tëgg ci soirée yi wala Baye mi ngi tëgg ci xew yi wala nan la fa demee?
Waaw, maa ngi tëgg si soirée, maa ngi tëgg soirée, maa ngi tëgg xew. Xew moom xam nga ak corona bi nga xamante ni lépp arrêté. Moo tax waaye ñu ngi si soirée yi, ñu ngi ci xew yi, ñu ngi fépp. Waaw, ñu ngi fépp lañ jëm.
Dangaa wax ba wax lu am solo muy corona. Ñoo nekk ci moment boo xamante ni couvre-feu la nekk, ñëpp confiné wu nekk seen biir kër. Lan nga ñu si mën a wax ci loolu? Déranger na la non? Parce que ni mu déranger artistes yëpp, yaakaar naa noonu la la war a mën a déranger.
Waaw, corona de moom, avant tout sama mbokk artistes yi maa ngi leen di masawu bu baax a baax. Donc di leen wax ni leen metti na, mais yàlla moo nu ko teg muy nattu.
Parce que bëri na artistes yoo xamante ni ñi ngi am jafe-jafe. Parce que ñun suñu baatee suñu teraanga.
Ndeysaan.
Waaw, donc tëggatunu, wayatunu, suñu lépp doxatul. Am na artistes yoo xamante ni guddi ba guddi la ñuy dugg seeni kër.
Ndeysaan.
Day bàyyi ba seen njaboot tëdd ñu ñëw dugg pour lan di làqatu borom kër gi.
Ndeysaan.
Xam nga te loolu dafa metti. Xam nga maa ngi leen masaw bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la. Dëgg la, macha Allah. Mu mel ni danga nekk ci yoon bi dem te kàddu yu rafet na trop. Ma bëgg nga yuuxul ma benn yuuxu rek, ndax ku mën a woy nga bàyyi. Man dama laa topp de. Gis nga bi ma dégloo kilim mbëggeel bi seetaan ko, nga xam ni topp naa la.
Waaw
Kon lu tax ma wax la tur bi, xam nga topp naa la.
waaw.
Yuuxul ma benn yuuxu.
Mbëggeel la may sonal, mbëggeel la may joyloo, mbëggeel la may dofloo, mbëggeel yaa bari toole, aareenu mbëggeel cey ku fa dem ba bare faay, nit ki nga bëgg sa biir xool yaay booy, nit ki nga bëgg sa biir xool nga mën a nekkal, ndaxte Yàlla mooy boole doomu aadama yi.
Macha Allah,
Si Fecha soo gisatee nit ba ko sa na mu mel, loo ko bañ bañ bàyyi ko.
macha Allah.
Nit ki li mu am day ma ko liggéey sa kër baayam ba tax du torox, mbaa xa tax Yàlla woote ni ñëw leet, xaatimu nabi dina ñëwaat ca Alxuraan, kookoy Seydina Muhammad.
Boo fa duggee ma jooy.
Gàllankoor yi bari na lool, bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di def lu ñaaw, saa su ne ngi leen ni xaatim ci Alxuraan dafa ñaaw. Sista Fecha, Seydina Muhammad Rasulillahi, lampam yaa gën a leer lépp lii leer.
Déet déet déet, boobu dama koy dagg. Taxawal ba baay baay bu ma àlloo ta
Su sa moomata doo Abdalaay yi baayam, Aminata mooy yaayam.
waa. Ay waay, wax leen ci lii Nouvelle Vision. Baay, taxawal foofu. Boo duggee ci yonent bi sama xol day fees, damay jooy te bëgguma yàq sama émission, ndax ku ne xam na ne ku toog Nouvelle Vision TV rek yaakaar naa ndaanaan nga.
Ah, kookoy yéen bi. Ah, kookoy ah
Du dëgg? Macha Allah, boo duggee foofu damay jooy, moo tax ma yemale ko fa. Macha Allah, ñu dégg rek bàyyi nee na liggéeyu ndey rek ah pikir la si doom. Nit ki lu mu am rek nañ ko bàyyi, ndax Yàlla moo ko may ak liggéeyu ndeyam.
waaw, piki la si doom.
Macha Allah, mu doon lu neex lu daw yaram aussi. Naroon nga ma fi jooyloo nag bàyyi, naroon nga ma fi jooyloo.
Waay waay, non non, ëpp naa def, ëpp naa def.
Bàyyi, lan ngay xaar pour am soxna?
Non, soxna.
Xale jigéen ñi ay woykat lañ bëgg. Ba pare sax man bàyyi damaa gis loo xamante ni wax dëgg Yàlla, comportement bi ma gis yow man mosuma koo gis benn artiste. Ndax artistes yi ñii ñi ngi dégradé, ah ñii ñi ngi njaañ fii, ñii ñi ngi teint fii, mais yow defoo dara loolu, da nga ñëw rek simple. Lan moo waral loolu?
Waaw, ñun dafa am kilifa yoo xam ne dañuy bëgg rek te Yàlla rek tax, te donc image dafa garaaw. Am na noo xam boo ko comporté woo rek, donc ñoom da nga leen si sóoraale daal. Parce que di nga am façon nit bu nekk di la bëgg, te ñi ni bëgg ñi si ëpp kilifa yi la ñuy doon. Kon yaakaar naa ne am na benn comportement boo xamante ne war nañu koo mën a yor bu nu gisee rek ñoom daal di kontaan.
Dëgg, macha Allah. Kon tey disponible nga tey, buñ la woowoon ci xew, buñ la woon feneen ak feneen, da ngay ñëw par force jouer. Amul kenn koo xam ne war na la mën a tënk yow.
Damay jouer. Ñi may tënk xanaa staff bi ma yor. Waaw.
Man su ma la bëggoon jot, fan laa lay jote?
Ah, si staff bi rek, ménagère bi Souleymane.
Dégg nga, yéen baay mi dafa xew de.
Ah waaw waaw.
Damay woote pour soog a jot baay.
Waaw.
Ah, doy na waar. En tout cas daal, loo sañsewul baaxul, loo woyul baaxul. Macha Allah, bonne continuation. Lan ngay wax ndaw yi nga xamante ni vraiment ay artistes lañ, ak ñi nga xamante ni handicap lañ comme yow, te tey ñi ngi bëgg wooy, ah ñi ngi bëgg a def li, mais dañuy am benn rusel boo xam dañ naan man kat ak ni ma mel sama jëmm rus naa génn ci kanamu écran wala dara. Lan nga leen di wax? Ban message nga leen di bàyyi?
Waaw, comme waaw, comme li nga ko waxee, man avant tout dama def marchand ambulant.
Ndax yow ku gëm sa bopp nga, macha Allah.
Donc te Yàlla teg na ma natu, mais taxul ma dugg si yenn yi wala may def yenn yi.
Dëgg la, wallaay.
Def naa marchand ambulant, moo ma booleeg banlieue bi, moo ma boole Pikine, Parcelles, Yëmbal, Thiaroye, fépp foo dem rek xam nañ Baye Seck. Te li fi njëkk mooy marchand ambulant. Lii nag daf ma dab. Waaw, sama yaay tamit di sama xarit. Waaw, sonn si ma loolu. Waaw, daanaka bu ñàkkee takkaay sax man la. Donc waaye Yàlla daal ay mbiram daal nii la daal. Waaw, mënoon na ma koo teg ma mel na neen, waaye daf ma koo teg jaare la ma foo xamante nit ñaa ngi may bëgg.
Macha Allah,
Waaw, dëgg neexul.
macha Allah, sant Yàlla bu baax. Dama lay bàyyi nga tàggoog askan wi, lancé waa li nga bëgg a lancé, waxaale ni.
Waaw, maa ngi gërëm ñépp, maa ngi gërëm waa Tivaouane sama dëkk, maa ngi gërëm aussi sama staff.
Di gërëm kër gi nga xamante ni moom laa ne Pikine, di gërëm tamit Souleymane sama ménagère, di gërëm sama staff ñoom Omar Diop, Lamine Gueye, Siste Kenza, fans club Baye Seck yi, groupe fans club Baye Seck bi, fu waay nekk si àddina maa ngi lay gërëm di la sant, di bëggee ñépp nag, ñi ma gis ak ñi ma gisul ñëpp maa ngi leen di bëggee. Dëgg neexul, fii laa leen def. Maa leen safoo te faale leen.
Mayaat ma benn tàggatoo koog man.
Eh waay, man de sama yaay mooy sama xarit, mbay ma caaka Fatim Ngoone mooy sama xarit yaay. Soo ñàkkee takkaay man la, soo ñàkkee yére bu rafet man laay. Alaaji Mansour Mbaye sa baay, Alaaji Mansour Mbaye, Alaaji Malick, Alaaji Malick Tasimbe ma caaka Fatim Ngoone yaay dundal bay siyaare ji Seydina Muhammadu Rasulillahi. Ngalam boo demee Màkka ba ñëw maa lay teeru di la waya yoneen. Màkka ku fa dem ba ñëw dañuy sopp saw tuur, maa lay teeru di la way xaru lambi yaay. Ay waay, ay sama yaay ja baax na, yaay dinaa la way. Bàyyi naa la ak Alaaji Fàllu Galas bàyyi mbeen, Sëriñ Bambay baayam mooy bàyyi Sëriñ Fàllu, Sëriñ Fàllu mi may bëgg a gala yaa beel mooy bàyyi Cheikh Abdou Karim. Su ma koy woy dama koy riim, koo koy borom ndindi. Waaye Sëriñ Modou Kara ey maa la bëgg lool, takk der góor yàlla yaa ngi lay.
Macha allah, sëñ Modou Kara, kooku mooy yaakaaru Jules Baro ak sama papa Aline Mbaye, ma leen di nuyu de passage. Macha allah, yaakaar naa ne li nga fi def neex na trop. Damay joxe dig daje rek beneen jour, beneen heure ak beneen ndaanaan. Mbokk internet yi, ma leen di ñaan ngeen di bàyyi xel bu baax ci Baye Seck. Képp ku si am xew, anniversaire, lu nekk rek, Baye da la koy daal di defal. Macha allah, à bientôt.